Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar te di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi. Ñu ñëwaat ak yéen nag ci seen émission naafila bis bi. Émission naafila bis bi nag ñu baaxoo ko amal ci fii ci seen YouTube FTM. Naafila bis bi nag di am diir weer koor gi yëpp, incha allahu taala. Naafila bis bi tey nag mi ngi doon juróom benn rakka. Rakka ci nekk nga jàng benn fatiha ak juróom ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun ak juróom ñaari suratul Ixlaas. Mbokk yi, ñu baamtul leen ko. Rakk bu ci nekk da ngay jàng benn fatiha ak juróom ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun ak juróom ñaari suratul Ixlaas. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ليتك دوما قريب. رمضان رمضان ليتك دوما قريب.